Dara lu dox digganteem. Convoqué ko wala topp ko. Amul dara.
Waaw, actuellement ci ñoom la des. Heure bu ñu ko soxlaa dinañu ko convoqué. Saa Wolof, ci loolu ak yi nga xamante ne ni peut-être dossier bi ni ko Thioune expliqué, yegg na ci parquet bi, ñoom ñoo des ngir convoqué ki nga xamante ne ni moom moo di Farba Ngom ak ñeneen ñi ñu ciy tudd.
Waaw, dafa am lu wuutale rek député bi ak li ñuy waxee beneen citoyen de lambda bi, parce que citoyen ñoom ñoo ko tànn, ñoo tànn ab lim 166. Ñoom ñu am privilège wala immunité parlementaire wala irresponsabilité ci yenn yi wala yu nuñ ko mën a waxee. Yooyu nag bu mënee am, dafay doon loo xam ne ngir nit ki mën a jóge foofu mel ni man ak yow, dafa am luy tax mu am. Loolu mooy li ñu defi woon, mooy teg commission ad hoc lambik làmbaayam, mooy lever immunité parlementaire am. Buñ ko xasee def nag, moom ñun ñëpp a yam. Léegi nag yoon mooy xool kañ la ko war a déglu, ndax daa war a déglu waa ji Sarr wala. Dëgg la nag, xam nga li may faral di wax rek, ñun citoyens yi, dëgg la dañoo yàkkamti parce que gis nañ li fi nekk yépp. Mais saa yu nekk ma koy wax fii, li jotaat suñu alal di neex neex, di baax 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 ci réew mi, réew mi jotaat boppam ci wàllu yoon, ndax luñ fi mën a yàq wala luñ mën a ñàkk mën nañ ko amaat. Mais justice képp nga mën a ñàkk cim réew, bala nga koo jotati muy doy la sëkk soxla. Li ma fi fàttali démb rek di wane ne Sénégal dafa am fu ñu jóge fu sore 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 sore. Loolu ku ko dul fàttaliku faatu, damay wax ne lu la neex def, ku xeeb li ñu def. Loolu nag am na lu fa yóbbu woon nit ki mu njiitum réew nga fal ko rek, ñuy wax naan nuñ koy waxeeti demande sociale wala nangam nangam, yooyu yëpp ñu topp émotion wu ñenn ñi parce que am ko ku la naqari. Li ñu def metti na, sàcc nañ ñu ak lépp, waaye dañ lay wax sax nit ki soo ko toppee ba xam ne lii mënatoo koo def lu may nga jalgati yoon, nga la rikk bul jalgati yoon, parce que bu nit jalgatee yoon nga ne pat ne faruma ak moom, tax nga bàyyi mu jalgati wala nga encouragé ko ci muy jalgati di def di def, dana dem ba dugal ko ci yoo xam ne gis nga njuumte yooyu mu def day defaat yeneeni njuumte ngir sakke ko njuumte yi. Loolu nag dafa am fu mu lay yóbbu faatu. Xam nga fu mu lay yóbbu? Mooy dañuy am président Diomaye moo xam ne neewoon na feek maa ngi fiy nekk ordre politique lu tege lu mu ca tegoon ci kaw ordre légal. Gis nga buñ ko man manee parce que ñun dañ koo bëgg fexe ba puus ko ci, xam nga fu mu ñuy yóbbu? Dañuy am Diomaye bu transformé benn monstre bu mel nii.
Mandat boo leen bëggee da ngeen koy ñaan, ma ne leen jël leen soo leen bëggee.
Fii nag nañu def lépp ba mu des yeggaat fu mel nii. Moo tax lépp lu ñuy def ak kuñ koy mën a defal ak lu mu nekk délinquant délinquant faatu, nañu respecté ay àqam ak yelleefam, buñ ca wàññi lu toll ni tarfatal ay jarut yàkkamti. Donte ne nag tamit laaj na yenn saa yi gars yi am ci ñoo xam ne danañ génn communiquer. Démb maa ngi seetaan, vraiment da nga doon am sax embarras du choix ci diggante El Malick Ndiaye ak Khadim Bamba Diagne ak beneen, mais man ci ñoom ñaar laa ko doon baagante ba mu yàgg makkal ko ci Khadim Bamba Diagne. Bi ma noppee sax laay wéyaat di toppaat yooyu, mais loolu dafa am solo. Te loolu ci boppam askan wi faaw ñuy xam fi gaa yi nekk ak li gën a am solo te nekk ci, parce que loolu day dalal xel. Soo ko defut ay saay-saay ñooy génn di taxaw di wax. Ñenn ci opposition bi sax dem nañ ba laajtal mënatuñu dara, mais instant bi alimenté ay ñenn ñoo xam ne des chroniqueurs comme ñun ñoo xam ne ak ñeneen ak ñeneen ña ca jubut mën a génn di wax lu dul dëgg. Ña ca jubut nag laa wax, di wax lu dul dëgg, wala ay journaliste ña ca jubut di wax lu dul dëgg, di manipuler. Manipulation boobu ginnaaw ci aw làmmiñ lañ koy defee nag. Yenn saa yu mel ni bu amee comme laaj bi nga xam ne moom la sëñ bi fay di laaj, ak keneen ak keneen di ko laaj, c'est légitime parce que ñëpp yemuñu degré de compréhension.
Levé nañ ko ba pare bàyyi ko, mën nañoo jàpp ne waa ji gàllaajam moo saf, mën nañoo jàpp waa ji pression bi mu doon def ba dem làqatu ju aañam, xaj na loolu daf ko réussir, dañ ko barricadé, dañ ko lii nangam nangam ak yu demee noonu. Léegi yooyu nag yu mel nii mooy tax donte ne suñ classe gi ñi ngi ciy def liñ ci war a def, waaye doyut. Moo tax sorti démb bi, wax dëgg Yàlla, man weer wu jot war nay am. Dëgg Yàlla am démb moom, macha Allah, surtout Khadim Bamba Diagne. Jaajëf.
Voilà, mi ngi noonu, mu nekk rek li nga xamante ne ni moom la ñu mën a jàppandi ci mbirum Farba Ngom. Moom nag parquet bi daal dina jotaan nag, comme ni ko Thioune waxee, dossier bi actuellement heure bu ko neexee rek mën nañ jàpp ne dina ko convoqué ñi nga xam ne ñu ngi leen ciy tudd, mu di rek Farba Ngom ak yeneen homme d'affaires. Mais dañuy ñëwaat ci leneen ba tey, dafay jëm ci côté boobu, mu di rek Amadou Ba, ginnaaw moom itamit bi procureur sàkko ngir ñu lever immunité parlementaire am, moom mi nga xamante ne nii jàpp nañ ne sax moom mooy chef de l'opposition, di njiital Nouvelle Responsabilité. Démb nag ay ñoñom daal dinañu rek génn, ñu ràññee ci ki nga xam ne moom moo di Cheikh Oumar Diagne. Ñu def benn point, Cheikh Oumar Anne, Cheikh Oumar Anne nekk ancien ministre, moom Nouvelle Responsabilité la bokk. Nee na du ñu séddee benn yoon ci li nga xamante ne ni moom moo nekk di am, te am nañ moyens yi nga xam ne mën nañ ci jàkkaarloo ak ñi nga xam ne dañ leen bëgg a jaay doole bu fekkee ne jaax na ko. Ñoom, procureur moo sàkku ngir ñu lever immunité parlementaire bu Amadou Ba, mais ñoom déjà ñu ngi wax ne lii également dafa nekk li nga xam ne dañu koy def ngir mbirum politique la, éliminer ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba, Thioune.
Waaw, Amadou Ba, je pense que Amadou Ba mu ngi délégué combat boo xamante ni boo moytuwul li mu ci bëgg du ko ci am. Li mu ci bëgg mooy moom moo ne dañu ne élection moo ko def leader de l'opposition. Et ñoom ñu leader de l'opposition, dañ la ne dañ parce que ñoom ko nit yi dañ koy jàppee comme le deuxième, le candidat qui sort deuxième de la présidentielle ginnaaw bu ñu joxee élection yi. Te loolu dina jafe lool pour Sénégalais yi nga sukkandiku ci loolu mu nekk lu concret. C'est comme tey ni nga mënulee def sondage Sénégal, sondage Sénégal, ku ci def sondage daanu, parce que sondage Sénégal, Sénégalais ñuy bëri duñ la wax lu ñuy def, maanaam lu ñu nar a def duñ la ko wax. Kon bu fekkee da nga sukkandiku ci sondage boobu, da ngay daanu. Léegi benn, bu fekkee da nga sukkandiku également ci élection bu génn, yaa nekk deuxième, mais cadre bi nga demee ba nekk deuxième, cadre boobu dafa tax bu yàgg. Benn, da nga demoon en coalition, coalition boobu ñu ci bëri danoo dem seen yoon. Bu ñu demee aussi, bi nga desee, bi nga demee élection, wane na ne yow daa mel ni sa doole wàññeeku na. Donc statut de chef de l'opposition day taxaw, day toog, dañ ciy remettre en question. Beneen bi mooy statut de l'opposition, nekk chef du lu.